Muassasatu Cheikh Ahmadou Bamba li takrim ahlul Qur'anul Karim, fondation Cheikh Ahmadou Bamba sargal sëriñu daara yi. Li waraloon suñu teewaay mooy li nga xam ne moo fi indi mboolem murid yëpp, muy jël ñaan ci jël ak jël ndigal, ndax li sëriñ bi di wax naan laa tafaalu shay'an bi ghayri izni fal izni shartun fi xabulu sha'ni. Bu leen di def dara lu dul ndigal, ndax ndigal day cëslaayu lépp loo xam ne am murid mi ngi koy def. Ñëwoon ci Cheikh Mouhamadou Mountakha doon ko yëgal kuréel bi nga xam ne taxawal nañ ko tey ngir jàppale gën a dooleel njàngum alquraanu karim ak lu koy jëmale ci kanam. Loolu mooy li nga xam moo waroon suñu tànk. Di profité nag ci occasion bi di lancer waale message état bu Sénégal, ndax lu gis nañ ne mboolem gouvernement yi fi mas a jaar yëpp amu ci benn boo xam ne jox nga yitte ak dayoo njàngum alquraanu karim. Gouvernement bi rek mooy ci xaw a tane ca da cee wax, waaye ba mu ci waxee ba noppi ba jëf jotee li nga xam ne jëf na ko tey na xel bu baax, ndax dafa wax ne dafa bëgg a jàng jàppale, dafa bëgg programme am da cee bëgg a dooleel dugal njàngum alquran karim, sos benn kuréel bu ñuy wax inaab mudaab. Bi mu jëlee mudaab, ñi ko composé nekk ñoo xam ne ay politiciens lañ yoo xam ne dañoo sol mbubbi daara, ci kenn xamu leen ci doomi daara. Kon loolu bu ñu ko defee, li si jublu rek mooy bëgg a politiser daara, te doon na sëkk nag ñu bañ a nax waa daara comme ñi ko ña leen fi jiite woon lañ defoon. Kon nañ jël seeni programme ñu boole ci njàngum alquraanu karim, te xam ne Sénégal seen cosaan moo di daara. Mooy mudaab. Mudaab boobu kuréel la gu organisé wu boo xam ne dañuy tuddee seen bopp doomi daara, te ñoom ay président association lañ ak i mouvement, kenn xamewu leen ci ñooñu daara. Kon bu fekkee état dafa bëgg a jàppale njàngum alquran, bëgg a jàppale daara, mënu fee jéggi fondation Cheikh Ahmadou Bamba sargal sëriñu daara, muy muassasatu Cheikh Ahmadou Bamba li takrim ahlul quran karim. Kon bu bëggee jàppale daara alquran karim, faaw mu waxtaan ak muassasa bi, ca xam ne mudaab moom ala kulli xaalin kuréel la boo xam ne ay politiciens ñoo ko composé, mais duñ ay doomi daara. Loolu mooy li am. Waaye ni ko composé muy benn man mi muy Sëriñ Fadal Mbay, doomi Sëriñ Fallu Mbay Kurus, jàngalekatu alquran karim. Yaakaar naa képp ko xam Touba te xam njàngum alquran yi muy doxee, xam nga ñuy ñooy kan, ba ci sax yéen ñii di journaliste yi te ngeen dëkk Touba, am na ci ñu jaar ci daara ji, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi, ak Cheikh Ali Badara Mbay mi, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké mi nga xam ne daanaka moom mooy secrétaire général bi nga mu nekk ci ambassade Arabie Saoudite. Ñooñu ñoo ko composé, ñëpp xam nañ ci ay ñu nekk ay doomi daara. Waaw, mooy lépp fépp fu ñu war a jaar, jaar nañ fa. Ba li ci desoon mooy tey jël si ndigal, nga xam ne mooy li ci ëpp importance, moo waral tey ñëw suñu ñëw tey ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ah waaye ñu ngi koy xaar récépissé bi, te bientôt dañ si jot incha